Jigéen joo xam ne xamaluñ ko yenn tànk caaxaan yuñ ko war a tuumaale, mu di ko tuumaal ci mbirum njaaloo ak lu ko nuru. Kooku nag mooy juróom-ñetteel bi ci bakkaar yi mag yi nga xamee ne ñoo aju ci gémmiñ. Zinan njaaloo, liwaatun ak jëf-jëfi waa Loot, xussaa jagleeleef na leen ñoom ñaar bi foroo jihim ci seeni pay faqat dong. Fa man maa la ku jeng ilayhima jëm ci yooyu yaar saqata mu daanu. Sawukaay boo ci boolee buntu suuf bi mën nga ne am na ñaari bakkaar yu mag yu ci aju. Bu dee njaaloo gi moom day aju ci sawukaay rek, muy bu góor wala muy bu jigéen. Jëf gi jëfi Lóot nag moom, waa Lóot aw nit la ñoo xam ne góor daan fekk moroomum góoram mu jël ab sawukaayam def ko ci buntu suuf ba. Loolu mooy jëf-jëfi waa Lóot, muy jëf ju ñaaw a ñaaw. Xam ne kon yooyu yaar moom yaari bakkaar yu mag la yu aju ci buntu sawukaay bi ak buntu suuf ba. Mu ne nag dañuy yaar yu bon a bon yoo xam ne ku leen def rek boo tuut daanu faw te doo jëgati. War ngaa tuub daal tuub gu sell ndax nga am njëggal delluwaat ci yoon wa. Fa haadihi yile yowoon 16 minal kabaa'iri ci bakkaar yu mag yi. Daxaa na nga leen bàyyi. Famaama déet la nga xam ne beextaxoo jaay nga ko, boo jàngee beextaxoo bi baa irin muy aji lambo. Mu ne lii de boo ko waññee ba tàmbalee wax ak léegi bàkkaar yu mag yi dana war a tolloo 16. Yooyu yëpp nag na nga leen moytu. Boo leen moytoo rek lépp loo jaay sa boroom mu jënd ko, dara du ca lambo. Bu doon nag famaama déet la nga xam ne bi'atuhoo jaay naa ko man, kon day lum daaneel way wi wax ne moom lam doon jaayanteeg boroom moom dara lambu ca. Falaa tamit bul jeng ilaa layaadin jëm ci dara min xaa ci ñoom. Wa jumlatul asraari te mboolem secret yi sun xaa na nga leen ñoŋal fii ko ci sa biir. Dafa wax ne bakkaar yu mag yi mu wax bul ci jege dara, fexeel ba sa biir sell, sa bitti sell, lépp rek dara lu Yàlla gërëmut bañ ca am. Amal lët yi ndaal bakkaar yu mag ya nga xam ne xamat matale nañu jamihal jismi mboolem yaram wa, fa arbaxun yent lañu. Xaawil na nga sàkku ajal xismin gën jaa rëy ab cër. Xuquuqu waalidayni mooy dog ñaari waajur. Wal firaaru ak daw ga min zaxfi man ci mës-mësim ña nga xam ne jumlatuhum seen mbooloo shiraarun ay kees lañu. Taalisuha aj ñetteel seen ifsaadu maalil muslimi mooy yàq alali ab jullit. Raabihuha aj ñeenteel seen tarku salaati mooy bàyyi julli. Faalam na nga xam. Dafa am yenti bàkkaar yu mag yoo xam ne desu ko moomale benn cër bàyyi beneen. Su ko jëmm ji defee ñu xam ne rek def na bàkkaar bu rëy rëy. Ñàkk sàmmoonteeg ak waajur bàkkaar bu mag la boo xam ne ku ko def ñu xam ne def na ko rek, waaye duñ ko moomale benn cër. Jullit ñi buñ dee xeex ak yéefar yi te yéefar yi ëpp ñu leen ñaar ca, kon jullit ñi kenn du ci sañ a daw, ku ci daw da nga def bàkkaar bu rëy rëy. Waaye nag bu leen yéefar yi ëppee ñaar ca moom ku ca daw itam du tax nga am bàkkaar. Ñetteel bi mooy yàq alali jàmbur. Ab jullit nga yàq alalam te tey ko, loolu bàkkaar bu rëy rëy la. Ne boo yàq alal jàmbur te teyoo ko moom bu la baalee rek dal nay jeex. Bu fekkee baalu la nag bu dee ci yoon faaw da nga koy fay, ndax alali jàmbur moom duñ ci seet tey ak ñàkk tey, fay rek bu la kooku baalut. Waaye lay tax nag mu doon bàkkaar bu mag nag mooy mu tey ko yàq alali jullit boobee. Bi ko ñeenteel nag mooy bàyyi ak julli ci julli farata yi, bañ koo julli ba waxtoo jàll ci loo xam ne moo ko tey mënoon na koo julli, fàttiwu ko, amul lu ko tee julli. Loolu bàkkaar bu rëy rëy la, waaye moom it duñ ko moomale benn cër bàyyi moroom ma. Bu ko julli bi defee rek ñu xam ne def na ko. Kon loolu mooy 20 bàkkaar yu mag yi. Watruk na nga bàyyi sabilal aghbiyaa yoonu way réer ña, almu'tadiina ña di way jalgati. Wasluk te nga sóobu sabilal adkiyaay yoonu way ñaw ña, almuhtadiina ña di way jub. Da ngay jéem ña baax nga xàmmee leen tey roy ci ñoom ndax nga am lu baax lañu am.
Ñu réer nag tey jàdd di def ay bàkkaar yu mag mbaa bàkkaar yu ndaw, xel ba xàmmiku leen te di leen sori, duñ la ci yóbbaale mukk mukk. Hal anta ndax yow taas yi da nga moy man Yàlla mi nga xam ne xabaa maye na bil baaxi ci aji dagan, xataa taxooda ba ngay xuus ab xural xabaaxi géeji bon bon ya, wa jaxalate mu def al baaxiha aji dagan ja xaa'idan mu di aji womate ilaa jinaanihi jëm ci ajanaam ya, allati ajana ya nga xam ne xawat làq nañu kulla ilan gépp xéewal. Mu ne Yàlla sa boroom lépp lum araamal rek lor la ci doomi aadama, waaye lépp loo xam ne lu teey la, lu am njariñ la, Yàlla da ko daganal. Kon nag yu dagan yi bari lool, mën su leen a jeexal, mën nga ci yem képp bañ ko weesu jàll ci lu daganut lu baaxut. Yàlla dafa fekk lépp lu teey, lu sell, lu baax mu daganal ko, te loo ci jëfandikoo ngir sàkku ngërëm mu defal la ci ngërëmam ba yóbbu la àjjana. Kon nag fexeel ba jàpp ca lu lew loolee te bañ a jege dara lu araam. Laa tastain bul sàkkoo dimbandikoo bi ne amillaahi ci xéewali Yàlla xalaa xisiyaanihi ci ak moyam, ba lif nekk rum sàkkool bihaa ci xéewal yooye xayra xulan ngën ji ay kawe. Innal mubaaxaati naka ya ñu daganal ida lam tufdi ndéem àggalewuñu ilal jinaani jëm ci àjjana ya, fa tufdi danañu àggale li naarin jëm ci sawara. Li nga xam ne Yàlla da ko daganal lewal ko ci yow, su la ko xéewalee mën nga ko caa topp, ànd caa yéen yu sell ca na nga koy jëfandikoo, dal cay amee àjjana. Waaye nag na nga moytu Yàlla xéewale la lu dagan nga di ko yàq ci lu araam mbaa lu ñu sib, loolu mën na laa yóbbu sawara. Te it sa bakkan mat nay jéem a wutal ab yamukaay, ndax bakkan bi li muy bëgg ci bànneex daanaka lu lew du ko jagal, te boo ko téyewut faaw mu dugg ci lu lënt. Bu duggee ci lu lënt nag jàll ci lu araam day daldi yomb. Te ku jege luñ sib mbaa lu araam moom su ko Yàlla dabaatalul rek mën naa dem ca safaan ba.